Yéen ñi safoo di topp Nassirou TV, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu saa su ne ni ngeen di àndee ak sunu ay programme. Dalee nag jàmm ci li gën a fës ci xibaar yi tey, yemoo ko àllarba 10 fan ci weeru janvier atub 2024. Dañu koy door ak ca Conseil constitutionnel. Foofee nag 10 fan képp moom moo leen dese ngir lu soxal vérification pièce su candidat yi. Ñoom candidat yooyu nga xam ni nag ñoom ñooy yóotu bopp réew mi 25 ci weeru février bii ñu jëm atub 2024. Mu mel ni kon liste bi nga xam ni moom mooy nekk liste bu mujj bi, 20 fan ci weeru janvier la ñu koy daal di fësal. Mu mel ni kon gannaaw vérification parrainage yi, li ci des mooy certificat de nationalité, extrait d'acte de naissance, attestation d'investiture boo xam ni parti politique wala benn coalition bu bokk ci parti wala benn regroupement de personnes indépendantes ñoom ñoo la koy jox, déclaration sur l'honneur et de conformité constitutionnelle et de nationalité exclusive, déclaration sur l'honneur de conformité fiscale, bokk ci itam quittance de dépôt du cautionnement, di maanaam luy wane ni fay nga sa caution foofu ca CDC. Ñu wëyal dem ca diwaanu ko Mbour, fekk fa Mansour Cissé bu Pastef. Moom nag dañu ko daal di placé sous mandat de dépôt. Kon fanaan na guddeem gu njëkk ca kaso ga. Moom nag altine lañu ko daal di teg loxo, defeere ko démb ci mardi bi. Jugement am nag di àtte ba ñu ngi ko jàpp 16 ci weeru janvier bi ñu jëm ca tribunal flagrant délit bu Mbour. Moom nag ci fàttali, moom responsable Pastef boobule dañu ko porter plainte. Ki ko def di Cheikh Issa Sall, nekk maire bu Mbour. Li ko waral nag mooy dani day daa perturbé concert bi nga xam ni moom moo ko moom mairie bi moo ko mayoon ñi nga xam ni ñooy ndaw Mbour yi ci 31 décembre bi nga xam ni ca la ñu génn. Ñu wëyal àddu ci mbirum pouponnière bu ki nga xam ni moo di Ndella Madior Diouf, di pouponnière Kër Yërmande. Vigile bi nag ak complice am daal di nañ leen di daan, toppee leen li nga xam ni moo di sàcc xale. Jean Noël Ndour la vigile bi di wuyoo, moom nag ak complice am bi di Aminata Wuri Diallo. Démb ca bar bu tribunal bu flagrant délit bu Ndakaaru la ñu leen àttee ba noppi daan leen 2 ati kaso yoo xam ni 6 weer ya dañu koy daal di tëdd. Ñu woyal ba tey dem ca diwaanu ku Thiès. Foofee nag li ñu fa nemmeeku jamono ji mooy ay cas d'agression yoo xam ne yu métti la ak cas de vol yoo xam ne dafa fréquent trop. Loolu nag tiital askan wax ba tax nag kilifa yi di dànkaafu ñi nga xam ni ñoom ñooy chauffeuru borom moto Jakarta yi, ndax dañu ne rek luñ jig njàkk ñoom ñooy njàkk. Kon yaakaar naa ni nekk na loo xam ne sonal na trop askan wi jamono ji, ndax fu waay romb rek ñu këf la nga yor wala nag dugg sa kër sàcc la, muy loo xam ni yaakaar naa ni métti na trop ba tax kilifa yi ne rek dinañ def la ca war ngir dakkal phénomène boobu. Ñu àddu ci li nga xam ni nag moo di Coupe d'Afrique des Nations. Alfred Gomis ak Bamba Dieng ñoom nag fekk ji nañu seen nawle Lion yi foofee ci Yamoussoukro. Kon sélection bi jamono ji complet na. Mu mel ni kon ñoom ñaar ñooñee dañoo dem ngir remplacer Seny Dieng ak Boulaye Dia nga xam ni nag dañoo forfait ci CAN 2023 boobu. Lu toll si kon 27 ci ay joueurs ñoom ñoo nekk ci loxo Aliou Cissé jamono ji laata seen match bu njëkk nga xam ni altine bii di ñëw lañ ko war a amal ci seen digg ak Gambie. Ci fàttali nag Coupe d'Afrique des Nations bi dina amal lu ko dooree 13 ci weeru janvier bi dem ba 11 ci weeru février atub 2024. Rédaction bu Nassirou TV di ñaanal rek suñu gaynde yi ndam gu sedd guy. Ba tey dañuy yem, dañuy des ci lu soxal loolee di Coupe d'Afrique des Nations ak lu soxal wàllu ko retransmission bi, ndax nee nañ match yooyu lu soxal fan zone yi nga xam ni fu nekk lañ ko daan gis ci dëkk bi. Ren nag dañu ko daal di réserver exclusivement à la RTS, muy loo xam ni yaakaar naa askan wi rafetlu wuñu ko benn yoon, ba tax Aly Mané nekk député ca Assemblée nationale daal di dénoncer mbir mi ba noppi ne nag dina ko yóbbu ci yoon ngir nag ñu joyanti ko. Kon mbokk yi, xibaar yi buur nañu jox leen dig daje ëllëg ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.